Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Pape Alé ak képp kuy patriote, di nuyu bu baax tamit président Ousmane Sonko. Yàlla na suñ boroom fëgg boppam ba mu dellu si waat ci askan wi, ndax it li xale yi di wax, namm nañ ko. Waaw, président Ousmane Sonko, képp ku baax rek namm nga ko. Waaw, képp ku baax it ñaan nga Yàlla Sénégal jëm ca kanam. Moo tax namm nañ ko, te ci kàttanuk suñ boroom li noon yi bëgg du ko dal. Sonko, li noon yi bëgg du ko dal mooy tawat jeeg ñi naan mi ngi hôpital beeg ku ci nekk di profité di wax. Maa ngi la koy giñal ci Yàlla suñ borom, li noon yi bëgg dara du la ci dal, te suñ borom dana la kattanal, te suñ borom dana la wéral, te sa yaakaar du tas ci Sénégal, incha Allahu rabbi. Sa yaakaar du tas mukk ci Sénégal. Wërsëg la nag, Yàlla suñ borom wërsëge la ñu président Ousmane Sonko. Waaye ku ci nekk rek xool ko ci sa bopp, xool ko ci sa famille. Mbokk yi, ki fa gën a baax moo fay gën a sonn, ki fa gën a baax moom lañ fay gën a lépp rek ci kawam lay këpp. Sénégal rek ngay gis ku yor kër di joxe dépense, ñu koy ñaanal yàlla na feebar wala yàlla na dee, te ñi ngay jox dépense bee la koy ñaanal. Kon nag ku bëgg a jiitum réew ngal la, wala ku fi bëgg a dajjate ab système ngal la, wala koo xam ne tey dangaa ñëw ne musuma sàcc. Moo tax fokk ndaw ñi di xam loolu. Waaw, Sonko déli bi mu njëkk a def mooy loolu. Musu yow réew moo xam ne ñëpp ay sàcc lañ, nga ñëw taxaw ne musuma sàcc. Réew moo xam ne ñëpp ay ñaawteef la ñuy def, ña ci ëpp di ŋànk politique bi, yow nga ñëw taxaw ne sama loxo dafa set. Ba ñu bëgg a indi ci jëmm jooju na leen xool leen ko taq ki, suñ borom fental la turu ku sell ki. Moo tax mbiri Sonko mbiri suñ borom da cee ne. Waaye Sonko am na ndam, wallaahi laxasim am na ndam. Xam nga lan dafa fekkoon li doon nelaw mu yee ko, waaye yamu ci de. Xam nga li ëpp solo lim defaat ci jëmmi ndaw ñu mooy lan? Mooy fexe leen ba lépp lu ñëw ci yéen na ngeen ko xam. Mooy lan? Ya daan xew xeeti fu dëgg la, football baax na la, tubaab bi lu tax ñuy fo dañoo noppi, mais ñun non, ñun pareeguñ bëggum fo. Ñun ngay gis Sénégal ku war a xëy wuti loo lekk, ñu tabaxal la terrain ñaata milliards, te ndaw ñi fi nekk amuñu xëy. Ana ñi fiy fubale? Terrain bi ñun ko defalal sax, buñ fiy fubal ñi dëkk ci réew mi sax duñ leen ko ubbil. Booy xool ña jóge ca àll ba lañ koy tijjil di ko tëj. Sonko nag ñëw yee xel yi, namm xel ñi, na leen liggéey bi, alal ji dañ ko war a séddale ci anam bu jaar yoon. Kenn ku ci nekk li nga moom ñu jox la ko nga jot ci. Nan ngay gisee ñu ne réew moo xam ne musulman yi ñaata lañ, te képp ku fi jàngale alxuraan? Moo tax état bi buñ naan parité ak ay laïcité, loolu amut, loolu amut. État bu mel nii ngay gis, lan moo tax nit ki làkku jàmbur nga koy jàngale ñu lay fay, te goney daara alxuraan yii ñii nekk ci daara yi di taaba taaba, état yorelu leen dara? Te Sonko dafa ñëw de, da nga dafa am tuuti tey sew-sew bu may wax. Sonko li tax lii nga xam ne mooy partem bi du parti, xam nga lan la? Mouvement bi dafa samp pour suqali Sénégal. Boo ko jeexee da nga fay gis doomi daara, boo ko jeexee da nga fay gis sëriñ daara, boo ko jeexee da nga fay gis professeur, boo ko jeexee da nga fay gis avocat, et cetera, et cetera, ba lépp mat. Waa nag exemple dafa am état bu toll ni Sénégal, lan la ñuy def ci daara yi? Tey sëriñ daara bu nekk ci koñ di jàngale, état bee la waroon di fay. Mais tey li ñuy xaar ci sëriñ daara yi mooy sëriñ daara bi yàkkatal na kee baaraam na kee lu bon rek. Te liy xew ci biir yeneen ñi nga xam ne mooy njàngum tubaab mi, buñ ko waxoon xal sañ naa dem safara. Te Sonko ñëw tas lépp nañu réew mi li ñëpp bokk nañ ko organiser ba ñëpp jot ci. Sonko lii la def ci ay yee daggi xel yi, lii moo ko tey teg ci kaso bi.
Mais est-ce que da nga gis ne Sonko quand même vidéo moo àndoon ak ay coono, il fallait que mu daj coono yi, mais ndax yaa ngi am yaakaar ba tey ci président Ousmane Sonko ngir ëllëgam?
Man nit ku gëm Yàlla laa. Ëllëgi président Ousmane Sonko Dama ne la am na ndam wala li ma lay wax da nga koo gëmut. Sonko bu toogoon demul ay élection laa lay wax, da nga may déglu lii ma lay wax. Sonko ak Macky dañoo tàqalikoogul.
Maanaam.
Ah ok, Macky Sall tey jii moom bu sampee Amadou Ba, man Sonko bu ma sampee ma gañe Amadou Ba. Am na émission yu yàgg yu ma doon wax na leen président Ousmane Sonko na ma baal sax, dafa mel ni lu yàkkamti, na jiital ku mel ni Jommaay, waxuma sax Jommaay, na jiital ku mel ni nangam ak nangam ba gaa yi yaa ngi koy fàttaliku. Waa tey ñun bu ñu gëmee ne ñun patriote yi ñoo moom àdduna, am nañ ndam ci lan? Waaye Macky Sall na tànn candidat bu ko neex, ñun suñu candidat mu taxaw fii war a jàmmaarloo ku dul Amadou Ba sax da koy gañe, te rawatina nag ba suñu candidat nekkee président Ousmane Sonko. Waaw, kon ñun lan la ñuy tiit ak xel mu dala di fan lay jóge suñu xel? Man bu may tiit, man bu may tiit, man ci lan laay tiit? Newoon naa leen mbiri président Ousmane Sonko nekkul ci ay këyit, nekkul ci ay këyit de moom, surtout këyit wuy bàyyikoo ci réew mi fii.
Ay dissoudre nañu Pastef, donc yooyu yëpp kon mën nañu dalal suñu xel par rapport ak.
Pastef de dissoudre Pastef de yomb na. Ndax ndeysaan nit ñi dañoo dem ba yëfi Inde cee dugg. Waaye dissoudre Pastef de man nga koo wax ci saw làmmiñ ba noppi di ko jëf ci saayir si nii nit ñi di gis, waaye baatin ba boo xamoon lu ko téye yow sax foo toogee ci jataay ñu ne tas nañ Pastef da ngay daw.
D'accord, mais da nga wax lu am solo.
Amuñu gis.
Da nga wax lu am solo léegi, nga ne Sonko quand même ku mu mënoon di jiital di nga gagné, mais ñi mu waroon di jiital ñëpp a ngi ci kaso bi, détenu politique yi.
Sonko ñi mu war a jiital jege nañ Macky lool, bu ma wax loo nañ jàll ci leneen. Yow xamoo li ngay wax, da ngay laajte nii di tëlli tëlli rek. Ci baat yi na tax may wax nag, bu dee saayir see këyit yi ak njàng mi man nga ma koo gën a xam wala micro, waaye man li may gis ak li nga gis bokkul.
Mais li nga bëgg wax ni garaaw na di sëñ.
Waaye yow nga naan ma garaaw na, yow li may gis xam nga yow man bu ma àdduna moo tax war ngeen a sant Sonko yéen Sénégal, te wallaahi bu ma doon mooma ah, waaye nag moom yàgg naa bëgg a bade, waaye ñi ci dee, waaye procès bi ñi ci ñàkk seen liggéey, ñi ci ñàkk seeni cër, moo tax Sénégal gii ku ne du baax ak li fi ak damaa jàpp ne waaye ndeysaan buur day gis lu koy folli te du ko xam.
Da nga
lu ci bari lii ñu foog ne loolooy am, loolu du am. Barke alxuraanul karim na mujj tey ma amanteeg yow émission nag nga naan ma tiita xel mu dal ak fit wu rëy, dégg nga, nga baal ma nag, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.